Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran dellu si na, rawatina Ali Imran TV, ci seen jotaay bi tudd Al Wasaaya, ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Muy ay jotaay yoo xam ne ay ndénkaan la tudd, te ndénkaan yi doore ko ci Alquran. Xëy na bu jeexee nu ñëw ci waxi sallallahu alayhi wa sallam yi, bu jeexee ñu teg ci cay tege. Wasaaya tey, li tax ñu ne wasaaya du benn tey, du wasiya, mais ne ay wasaaya la. Dafa am yoo xam ne Borom bi daf cee dénkaane ñu moytu ko. Ñëwoon nañ ci yi ko jiitu woon, ñëw ci ñaar lu xaaj bi tey. Te sunu Borom daf nuy moytuloo alalu jirim. Alalu jirim nag tekkiwul rek gone gu baayam faatu dong. Alalu jirim li muy tekki mooy alalu koo xam ne kii yaa ko ëpp pexe, yaa ko ëpp doole, wala yaa ko gën a xam xaalis, wala yaa ko dàqal lijjanti. Alal ja moo xam ak kër la, moo xam terrain la, moo xam oto la, moo xam jumtukaay la, ba baa ngay àgg si jëpp xaalis. Alal jooju bu dee jirim la di gone, bu kenn jege alal ja li feek moom ci boppam matul mag, xam alalam, xam nim ci jote, xam bim ci jot nim tolloon, xam li ci des ñaata la, lu ko bàyyam bàyyiloon, yooyu yëpp dañ ko war a leeral ba mu leer nañ, door koo jox. Borom bi nee na ginnaaw ga ñi nga xam ne dañuy jaay di natt ak di jaay di peese, mu ne rikk waay yéen ñuy jaay di natt ak jaay di peese, moytu leen di nattal nit ci ndab lu baaxut te yéen ko gën a xam. Moytu leen di peeseel nit ci balance yu baaxut te yéen ko gën a xam. Nee na bàyyi leen yooyu itam. Muy ñetti yëf yoo xam ne ci wàllu économie la jëm. Wàllu économie, moytu leen alali jirim yi. Bu ngeen di peese di jaay na mat, bu ngeen di natt na mat. Bu fekkee da nga ne waa ji dama lay jaay kilo suukar, rikk waay peeseel ba mat kilo. Bu dee liibar la, peeseel ba mat liibar. Bu dee da ngay natt itam, tiise yeeg terrain yi suuf yeeg ñoom seen yooyu lépp lu ngeen di natt. Bu dee hectare ngay jaay na mat hectare, bu dee 15 sur 10 na ko mat. Waaw. Léegi nag ba ca tege mooy su ngeen di wax, na ngeen maandu ca wax ja. Walaw kaana za qurba. Wax loo xam ne mën naa dugal sa mbokk, waaye mooy dëgg, moo gën wax lu dul dëgg. Waaw, mu ne kon bu ngeen di wax na ngeen maandu ca wax ja. Bu leen mere nit ba tax ngeen wax xañ ko dëggam, waaye bu leen bëgg nit ba mu tax ngeen jox ko dëgg te yoowu ko. Su ngeen ca jógee, kóllëre gi ngeen séq ak Yàlla, ngeen di matale kóllëre gi. Ginnaaw nee na bu ngeen xëyee julli leen, julli leen. Bu tisbaaree dellu leen ca, bu takkusaanee dellu leen ca, bu timisee dellu leen ca, bu gee dellu leen ca. Ndax loolu yaa ko sartoo ak sa borom, yaa ko sartoo ak sa borom. Loolu boo demee ci ndénkaan, Yàlla nee na lii la nu dénk tey. Loolu mooy dénkaane tey bi, wala ndénkaane tey yi. Bu leen jege alalu jirim. Su ngeen di natt di jaay na mat, bu ngeen di peese di jaay na mat, bu ngeen di wax na wax ja maandu. Li ngeen séq ak Yàlla muy kóllëre, rikk waay matal leen ko, ndax bisa ngi ñëw mu laaj leen kóllëre googu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Alwasaaya.
Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.